Mbokk yi ànd ak ñun ci seen site bi di Thiès Info, ci seen fait divers du jour, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk rek ci faram fàcce yi leen di faram fàcce yenn ci ay faits divers yi gën a fës ci bis bi. Tey nag ñu ñëw ak yéen ci benn mbir bu nga xamante ni mi ngi doon xew diggante Jaxaay, Parcelles Assainies ak Ñàkkul Rab, ñeel daal ay samba boy yu nga xamante ni xawoon nañoo tere nelaw askan wu dëkk foofu. Ñoom daal constitué wu rek def seen association ngir nag def ay ñaawteef, di sàcc alalu nit ñi, di agressé ak yeneen itam nag xeetu ñaawteef yu nga xamante ni daal tey ji tax na gannaaw nag bi ci takk dëri jógee teg nañ leen loxo. Loolu nag nee nañ daal mi ngi am ci week-end bi ñu weesu, ñeel nag ab cambriolage wala ay cambriolage yu nga xamante ni dañ ko nemmeeku woon ci gox-goxaat yooyu. Ñoom nag li ñu gënoon ciblé itam rek moo di bërëbu jaayukaay lu mel ni ay boutique, ay magasin ak itam nag xeetu bërëb yu nga xamante ni daal ay nit dañ fay yor seen ay alal. Ñoom nag ci loolu rek lañ doon ciblé saa su nekk rek am fenn fu ñu cong amal fa ab càcc dem seen yoon. Fan yi ñu weesu nag itam daal ci ab plainte bu nga xamante ni benn victime moo ko daal di itam nag yóbbu ca commissariat d'arrondissement bu Jaxaay ngir nag yëgal leen ni nag dafa am ñu nga xamante ni dañ fa ñëw amal fa ab càcc. Yóbbu nañ fa ay gaz, yóbbu nañ fa ay itam nag keesu boisson ak yeneen itam nag xeet yu nga xamante ni daal yóbbu nañ ko fa. Ci loolu nag gannaaw bi nga xamante ni moom daal dinay porter plainte nag, ci la nag police daal di ibbi ay gëtam, gën a renforcer rek la nga xamante ni moom moo di sécurité bi ci gox goxaat yooyee ne. Mbokk yi, loolu nag moo waral gannaaw nag bi police entamé la nga xamante ni moom moo di gannaaw nag biñ jotee ay xibaar yu nga xamante ni ñoom Samba boy yi dañoo songoon benn boutique bu nga xamante ni mi ngi ci koñ ba ñu naan Ñàkkul Rab. Foofu nag lañ fa jëlee ñett gaz, maanaam gaz yu nga xamante ni daal ay gazu 9 kilos la, muy gaz yu rëy rëy yi, waaye tamit ñaari keesu boisson, ñaari paquetu briquet ak tamit lu toll ci 8000 francs ci suñ koppar. Loolu lañ daal di jël fa la nga xamante ni fa lañ ñëwoon amal seen maanaam investigation. Ci noonu nag la ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di takk der yi itam nag ci seen plainte boobu itam nag jot nañu beneen renseignement bu nga xamante ni doon na leen tax seen liggéey gën a yomb. Ndax dañ leen a woo ne leen kat ñoom Samba boy yooyu nga xamante ni ñoom ñoo ñëwoon sàcc ca boutique boobu, dañoo dem encore fële nga xamante ni moom moo di ca Jaxaay ngir jaayaat la nga xamante ni dañ koo sàcc. Bokku na ci itam nag ñeent gaz yu nga xamante ni gazu 9 kilos la. Loolu nag biñ ko bëggee jaayaat nag, ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko waroon jënd ca terminus ligne 4 xam ni kat lii amaana mën na nekk alalu jàmbur, ndax recel nag itam dafa nekk lu nga xamante ni tey jii dañ koo tere ci suñ caaday réew. Loolu nag moo waral ñu daal di ko yëgal ña nga xamante ni ñoom ñoo takk der yi. Bi takk der yi itam nag ñëwee daal di teg loxo ñetti suspect yooyu ngir itam nag jëlaale nag la nga xamante ni moom moo di gaz yooyu noonu, muy gaz 9 kilos yi. Loolu lépp nag li ko sabab rek moo di ngir itam nag enquête bi gën a yaatu. Ci loolu nag gannaaw ba nga xamante ni mi ngi doon itam nag gën a law, ñu jàpp leen, ñu déglu leen, ñoom ñëpp nag daal nañuy dëggal ni effectivement liñ leen jàppee ñoom ñoo ko def. Ndax li leen feeñal sax moo di li ma leen wax léegi léegi, mu di ñëwoon ci ab boutique bëggoon koo jaay lii di gaz yooyu ñu daal di sàcc. Waaye xam nga nag recel du yomb nga jël ko. Ba ni police ñëwee jël leen. Ñoom tamit neneen sax ñëwaat nañ encore ci système bi nga xamante ni noonu lañ cambriolé boutique boobu. Ndax xam nga yenn saay ku ne ak sa stratégie, da ci am koo xamante ni mooy ñëw opérer, maanaam ba xam boutique bi heure sàngam borom du fi nekk, wala boutique bi heure sàngam borom day nelaw, bu nelawee kat mën nañ jaar fi dugg. Ci loolu daal mel ni ñu nga xamante ni dañuy jouer film, expliquer nu ñu jëlee ay barre de fer. Xam nga yenn saa yi nag ñoom ci seen jumtukaay day am jaasi, day am barre de fer, amaana sax yenn saa yi yeneeni ngànnaay yu nga xamante ni loolu lépp daf leen di itam nag dimbali ñu mën itam nag maanaam def la nga xamante ni moom moo di ñaawteef bi ñu bëgg a def. Ci loolu nag mbokk yi, gannaaw bi ñu itam nag waxee la nga xamante ni moo di seen stratégie, maanaam fu ñu ñëw rek am na nu ñuy ñëwee. Yenn bërëb yi dañuy yor seen buum takk moom dëgër yéeg dugg. Yenn bërëb yi ñu yor seen maanaam barre de fer ñëw dajji buntu ba jël li ñuy jël, wala itam saa yenn saa nag yor seen ay marteau ngir mën a dajji kànnaar ci ay magasin ak kenkaay réeg yooyu.
Bu ko defee nag ñoom bu ñu duggee la nga xamante ni loolu lañ bëgg a jël, loolu la ñuy jël yóbbu ko. Léegi nag comme que itam nag loolu léegi féete na boor, police xam na yan stratégie lañ doon def, mu des itam nag li ñu sàcc. Ndax police xam na ni ñoom du bërëb bi la ñu njëkk a sàcc, waaye tamit nag du bërëb bi la ñu mujjee sàcc. Kon il fallait que itam nag police def ab benn itam nag enquête yaatal ngir xool ñoom li ñuy sàcc tey jii fan lañ koy denc. Gannaaw xarañce enquêteurs yi nag ñu dem ba Samba boy yi won leen fa nga xamante ni daal fa la ñu doon maanaam bàyyi la nga xamante ni moom moo di seen jumtukaay yu ñu sàcc. Ci loolu la police dem nag ba ànd ak ñoom ci benn bërëb bu nga xamante ni fa la ñu sànni ñaari ventilateur yu nga xamante ni fa lañ ko daal di bàyyi, benn rallonge, waaye tamit 10 bouteille ci ay boisson yu nga xamante ni loolu lépp dafa bokk ci la nga xamante ni daal loolu lañ daal di sàcc. Kon daal mbokk yi, pour ngeen dégg ma rek, gang bi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon diggante Parcelles Assainies, Jaxaay ak Ñàkku Rab, ñoom jamono bi police jàpp na leen. Mu nekk daal nag itam mbir mu nga xamante ni tey jii dina andiwaat benn soulagement ci borom boutique yi, jaaykatu quincaillerie yi, borom alimentation yi, ci anam bi nga xamante ni yenn saa yi dañ koy dund. Ndax yenn heure yi sax ñooñee amaana dañ doon yor seen waruwaay ñëw di këf alalu jàmbur yi, ñëw di xoqatal askan wi, tere leen nelaw, ba nga xamante ni nag daanaka diire ngi nii dañu doon ciblé rek seen ay bërëb ni ñuy woowee association de malfaiteurs. Maanaam sàcc bu ñuy def rek dañ koy waxtaanee pare kat ne par exemple tey dañuy dem Jaxaay, bu subaa ñu dem Ñàkku Rab, bu ginnaaw subaa ñu dem Parcelles Assainies. Loolu lépp nag nekk daal nag ay mbir yu nga xamante ni tax na ba tey jii nii ñu doon réussir seen jëf yooyu ne. Waaye tamit ci enquête bi itam sax jot nañu itam nag daa maanaam junju yenn ci ay ñaawteef yu nga xamante ni jot nañ koo def, ndax xam nga dañoo nekk ci itam nag ay bërëb yu nga xamante ni yenn saay day bëri ay bërëbu jaayukaay, ay boutique, ay magasin. Kon ñoom daal lu ñu mën a jàpp rek loolee lañ ciblé woon. Jamono bi nag jàpp nañ leen ba di leen déglu, maanaam enquête bi il faut que nag mu leeral au moins pour ñu xam ñan ñoo jotal loolu ci lu mel noonu, ndax yenn saa yi am na ay plainte yu nga xamante ni daan na ñëw, mais sax mën na dëppoo ak itam nag la nga xamante ni mu di ñii li ñuy def. Kon nag loolu itam nag mooy tax tey ji enquête bi ñu xaw cee xuusani pour xam dëgg-dëgg ba xam ñoom ñi seen loxo laal na ci am déet. Waaye daal lu ñu ci mën a jàpp daal nag moo di ñoom ñi li leen jàppee rek moo di vol en réunion, association de malfaiteurs. Waaw, maanaam ay càcc yu nga xamante ni nag dañ koo waxtaanee. Ndax li ma la wax léegi-léegi rek moo di nag ñoom dañoo itam nag amoon seen rukk ba nga xamante ni fa lañ doon toog di diisoo, di waxtaan, di cibler ay bërëbu jaayukaay lu mel ni ay boutique, ay restaurant, ay itam magasin, ay quincaillerie. Ñu xaar ba guddi yenn heure yi ñëw àndaale seen ngànnaay attaqué ko, jël ca la nga xamante ni nag loolu la ñu war a jël. Cette fois-ci nag li ñu jël itam sax nag yaakaar naa peut-être nag loolu mooy daaneel, mu di ñeent ci ay gaz yu nga xamante ni sax amaana loolee du xaalis, mais acte bi tax na tey jii kat ñu daal di feeñ. Ndax bi ñu amee intention ne dañ koy jaayiwaat rek mu la itam nag nekk daal benn plan bu nga xamante ni dafa échoué tellement que comportement bu nga xamante ni nuñ ko doon doxalee, ñi nga xamante ni itam nag ñoo ko gis nag ñoom ñoo ko wax takk der yi. Waaye tamit ñoom takk der itam nag bu ñu ñëwee am nañu ay firnde ni kat Samba boo yi liñ leen di toppee ñoom ñoo ko daal di def, maanaam mu di gaz yu nga xamante ni dañ ko bëggoon jaayaat, ak itam nag perquisition bi nga xamante ni tey jii bi ko police defee fekk na nag ay jumtukaay yu nga xamante ni dañ ko sàcc. Loolu nag méngoo ak la nga xamante ni seeni ay borom yàgg nañ koo tawat ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa police. Mbokk yi, mu ngi noonu, fii la mbir mi toll, mu di askan wa nga xamante ni ñoo dëkk diggante Jaxaay, Parcelles Assainies ak itam nag fële nga xamante ni moom moo di Ñàkkul Rab. Ñeel daal xale yu góor yi nga xamante ni tere woon nañu nelaw loolu askan wi, ndax nag nee nañ sax demoon nañ ba itam benn instant guddi gi kenn ñemewul woon dox, kenn ñemewul woon génn, tellement que bu ñu génnee dañuy ragal sax samba boy yi ñëw daal di dal seen kaw, amal ab cong. Ba itam nag loolu sax finalement day dem nag ba jur ay jéeya, ay nit yu ñàkk seen alal. Boo itam nag jàppanteeg ñoom sax amaana mën nañ la gaañ. Waral daal yenn saa yi am na anam bu ñu doon ñëwee ci ñoom daal duñu def dara, dañuy itam nag toog rek baleen ñu jël lu ñu jël daal di yóbbu. Waaye nag félicité bu baax a baax police bi nga xamante ni saa su nekk rek askan wi bu soxlaa ci ni leen aar ay ci itam mbirum kaaraange dañ koy def. Mbokk yi, jàpp nañ leen, ñetti samba boy lañu. Képp koo xamante ni daal nag dégg nga lu mel nii, mën nga dem ci commissariat bi ñu leen wax nii, ngeen dem nag gëstu xool ba xam li leen dal, ba xam méngoo na ak la nga xamante ni moom moo di mbir moomee ne. Mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm, mbokk yi, ba suba ak jàmm incha allah.
Li moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo di seen fait divers du jour.